Yow bokk nga ci responsable Bokk Gis Gis fii. Waaw, d'abord ñëw nga aussi si manifestation étudiants yi, lan moo ci sa xalaat?
Bon Sylla, maa ngi lay gërëm ci question bi nga ma posé. Damaa ñëw ci soutenir suñu étudiants yi nga xam ne régime Macky Sall, xale bu mu faatu keroog au niveau du Saint-Louis, ñëpp la naqari. Moom indi woon ñu jàppale étudiants yi. Premièrement, jàppale étudiants yi mooy jàppale suñu bopp. Maa ngi jaale famille bi nga xam ne ñoo perdre seen doom, seen jarbaat, di jaale suñu benn militante bi nga xam ne tante la ci Fallou, mu ngi tudd Khady Ba, Khady Baro bi nga xam ne mu ngi dëkk Diourbel. Maa ngi leen jaale, na ko Yàlla yërëm te yéex ñu.
Waaw, léegi ci affaire Sénégal Mauritanie, parce que xam nga léegi am na pétrole, am na ay accord yu ñu war a signé. Yow daal dafa mel ni daal waxu Pape Diop bi daal ci nga bëgg a dellu si ba tey.
Waaw Sylla, man loolu dina ma neex trop, parce que c'est la première fois un homme politique ose wax li nga xam ne kenn ñemu koo wax, mooy Pape Diop. Même bu ma ko waxee sax, man su ma lu bopp sax posé naa ay question: Pape Diop fan la jëlee loolu? Pourquoi homme politique yi ñoom Sénégal rek lu leen intéressé mooy élection, élection.
Waaw, Pape Diop lan la wax?
Pape Diop dafa ne Mauritanie lu muy coow coow ak lu muy rey ñi nga xam ne waa Géttu Ndar, waa Géttu Ndar Sénégal moo ko moom. Sénégal moom moom ba foofu. Senghor moo xëy suba teel jox la une région entière avec état bi nga xam ne ñu ngi koy créé en 1963. Mais ñun waruñu am, waruñu waxante ak Mauritanie fa ne ñun ñoo ko moom. Ma ne maa ngi waa Ndar nañu taxaw tëm fu ñu jàpp foofu la. Macky Sall du ko réglé, keneen du ko réglé, ñoom waa Sénégalais ñooy réglé seen bopp. Malheureusement, li ma bëgg wax aussi, Macky Sall dafa xamul la région du fleuve. La région du fleuve, beneen côté bi Sénégal moo ko moom. Senghor rek moo xëy suba teel ne Wul Dada may naa la ko, tegu ko fenn, amul benn loi, amul référendum, amul dara. Man li ma ñaan sax Pape Diop, courage bu mu yore ba wax ko, dama ne tous les politiciens sénégalais duñ koo wax. Suñu région bi dañu koo war a jëlaat mu jeex.
Yow da ngay ñaax léegi Macky Sall mu fexe ba Sénégal jël région.
Bay man loolu.
Mais loolu histoire la indi de.
Mais mos na ko wax Ablaye Wade. Ablaye Wade bu mu arrivé au pouvoir, moom laa ñu ko wax bu mu commencé di jënd ay armes. Taa boobu bu mu ñëw Sénégal, armée Sénégal amuloon dara. Wul Dada kii waa Mauritanie dañoo tiit, ñu ne ah, Ablaye Wade dafa bëgg a def guerre contre nous. Mais tant que amuñu suñu région, tant que la région du Fouta kenn kenn indiwoo ci Sénégal, du ñu mën a am jàmm ak Mauritanie yi. Dañu leen a xam, teguñu ay nit, musu ñoo teg ay nit lañu. Lu tax ñu génn ci CEDEAO? Parce que dee nañu ay jaam ñoo fa nekk, dégg nga, du ñu nekk ak ñoom. Ñun ay naa ay arab lañu. Suñu région nañ ko récupérer. Buñ ko récupérer, nañ ko récupérer ci jàmm ak salaam, ci l'ONU, ci comment dire encore, unité africaine, ñu récupérer suñu région. Buñ ko récupérer, billaahi doo gis benn doomu Ndar muy dem di pêche feneen, dégg nga. On a la capacité, nañu récupérer suñu région. Macky Sall bu amee courage comme Pape Diop na ko récupérer. Man loolu laa wax. Buñ ko récupérer, dañu sonal suñu bopp. Ay maslaa yooyu, ñu ay Mauritanie bokkuñu dara ak Mauritanie. Ku ne dañoo bokk ak Mauritanie day wax lu ko neex. Bokkuñu dara ak Mauritanie. Mauritanie nee na ci arab yi la bokk, ñun ci africain yi la ñu bokk, noir bi la ñu bokk.
Waaw, peut-être Macky Sall aussi bëggul histoire am diggante Mauritanie ak Sénégal.
Est-ce que gis nga benn réew bu am ay frontière yi nga xam ne dañoo woote musul def histoire? Lu sax palestinien yi de lu tax ma jox la beneen exemple. Senghor lu mu def, def na erreur bi nga xam moo gën a rëy ci erreur bi, kenn waxu ko. Mu dindi Gambie joxe ko, mu dindi région bu Fouta mu joxe waa Mauritanie, tegu ko fenn. Adjo bu mu ñëwee, Adjo amoon na même problème ko Gambie, mais da koo jël, mu ne non, non, kenn du xar suma réew. Mais Senghor pour moom Sénégal mooy Siin Saalum ak Siin Saalum, Kajoor ak Dakar. Lu ci des yëpp yoon nekku ci.
Dernière question, Amadou, foog ñu posé at la parce que ñu bëri dañ ma koy la. Yow ñëpp dañu xam ni daal da nga am benn attachement ci Pape Diop. Waaw, lan moo koy expliquer la tax Amadou foo ko fekk mu ngi wax Pape Diop?
Waaw, loolu moom Yàlla moo ko def, parce que man ak Pape Diop dañoo yàgg, yàgg nañu trop ensemble depuis bi ñu ne, avant même ñu nekk ci PDS, bi ñu nekkee ci PDS, toujours jàmm la ñu am suma diggante ak moom. Te moom sax moo ma gën a fonk. Waaw, xam nga nit bu nekkee kilifa, fu mu toog yow lay wax. Pape Diop fu mu toog il faut que mu wax Amadou Ba. Donc Loolu def maa dugg ba nga xam ne Pape Diop, c'est en dehors de la politique, suma xarit la, suma lépp la. Waaw, Yàlla moo ñu boole, te Yàlla lu ñu boole aussi, ñaan naa ko mu Yàlla yàggal ko bu mu dem palais, incha Allah.